Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokk yi, noo ngi nuyoo ko ziyaar bu baax, di ñëw ci xadiisu 28. Day yaari xadis nag yoo xam ne ñoo sësaloo, ndax ñoo bokk maxnaa. Firi mi wuute na, waaye maxnaa yi benn lañ. Looloo tax ñu leen di indee ci téere yi di leen sësale. Bu njëkk bi, an Ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa xasada, dit añaan, illa fitnatayni, ndara muy nekk ci yaari jikko. Rajulun, waay, aataahu, ko jox na ko Allahu Yàlla, maalan, alal, fa sallatahu, te mu xiirtal ko it, ala halakatihi, ci ak alagam, fil xaq, ci dëgg. Wa rajulun, ak waay, aataahu, jox na ko Allahu Yàlla, xikmatun, xikma, fa huwa, moom, yaqdi, dana atte, bihaa, ci moom, wa yuallimuha, te mu koy jàngale. Wa an Ibni Umar radiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa xasada, dit añaan, illa fitnatayni, ndara muy nekk ci yaar. Rajulun, waay, aataahu, ko jox na ko Allahu Yàlla, alqur'aana, alqur'aan, fa huwa, moom, yaqumu, dana taxawe, bihi, ci moom, ana allayli, ci biir guddi gi, wa ana annahaar, ak ci biir bëccëg gi. Wa rajulun, ak waay, aataahu, ko jox na ko Allahu Yàlla, maalan, alal, fa huwa, moom, yunfiquhu, dana ko dundale, ana allayli, ci biir guddi gi, wa ana annahaar, ak ci biir bëccëg bi. Saxiix. Xadiisu Ibni Mas'ud radiyallahu anhu muttafaqun alayhi. Xadiisu Ibni Umar radiyallahu anhu muttafaqun alayhi. Yaari xadiis yi xadiis yu dëgër lañ. Xadiis bu njëkk bi, Abdullah ibn Mas'ud, saxaaba bu siiw la, ku teel a jébbalu ci Yonent bi la, moo ko nettali. Moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaar ñi rek ñoo jara ñee. Daa tudd iñaan foofu, waaye ñee la ci jublu. Buñ ne iñaan gi aay mooy nga bëgg, maanaam jaam bi Yàlla defal ko xéewal, nga bëgg xéewal ga deñ, nga xam dangaa bëgg moom xéewal ga deñ ci moom. Loolu mooy iñaan. Loolu moom moo aay lool, te ñu aaye ko lool. Waaye bu dee dangaa bëgg Yàlla defal la li mu ko defal rek, loolu te bëggoo xéewal ga deñ ci moom, loolu ñee la. Yonent bi nag ne ñaar rek ñoo mat a ñee. Kenn ka mooy koo xam ne Yàlla da koo jox alal, waaye da koo xiirtal nag ci mu jëme ko ci lu baax, ci lu Yàlla gërëm rek ci lay dundale alal ja. Kooku nee na jar naa ñee lool. Ka ca des mooy koo xam ne Yàlla da koo jox xikma, jox ko xam-xamu alxuraan ak sunna, mu xam ko bu baax, di ko jëfe, di ci àtte nit ña, di ci teg nit ñi ci aw yoon. Kooku nee na jar naa ñee lool. Boobu mooy benn xadis bi. Xadis Ibnu Umar bi it maanaam mi benn lañ, moom it loolu la ciy wax, mooy ñaar rek ñoo jara ñee. Ku njëkk mooy koo xam ne Yàlla da koo jox alxuraan, foofu mu alxuraan la tudd, waaye nag waxut xam baat yi kese, mokkal ko kese, maanaam da koo xamal alxuraan, mu xam baat yi, dégg alxuraan, di ko jëfe boole ci, taxaw ci daal ci anam ga gën a mat. Kooku nee na jar naa ñee, moo jara ñee. Ka ca des nag mooy koo xam ne Yàlla da koo jox alal nag, mu koy dundale ci yoonu Yàlla ci guddi gi ak bëccëg gi, maanaam waxtu yépp rek daal alal ja mu koy jëmale ci lu Yàlla gërëm. Kon yonente bi dañoo bëgg a jàngal ñi nga xam ne ñoo jara ñee. Doomu aadama day mën a ñeewaate lool, bu gisee ku ko ëppale dara rek da ko daal di ñee. Mu bëgg laa wax ne la am na ñoo xam ne moom ñoom rek jara ñee, ndax koo xam ne Yàlla jox na ko alal waaye da koo xiirtal mu koy jëmale feneen foo xam ne Yàlla gërëmu ko, kooku jërte ñee, ndax loola du ko jariñ dara, mbugalum Yàlla rek la koy kii, ak jayug Yàlla rek la. Koo xam ne it xam na alxuraan, am xam-xam, waaye daa jeng, nga xam ne jëfewu ca dara, Yàlla taxut, kooku jërte ñee, ndax la muy def amulu ko benn njariñ, mbugalum Yàlla rek la ko jural.
Mu ne nag kon ñi jara ñee moom mooy ñaar ñii rek, koo xam ne alalam ja ko Yàlla jox ma ngi koy jëmale fu Yàlla gërëm, xam-xam ba ko Yàlla jox muy alxuraan ba xam-xamu diine bu am njariñ daal, ma ngi koy jëmale fu Yàlla gërëm, di ko jëfe moom ci boppam, boole ci nag di ko xamal nit ñi, di leen ci teg ci aw yoon. Ñooñu rek daal ñoo mat a ñee. Ñooñu moom boo leen gisee rek mën nga ne ak a neexoon ma mel ni ñoom.